Oustaz Modou Fall, waaye ñu ngi woon nag fu neex ci waxtaane Makkatal Mukarram, taxawaayu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la ko sunu borom may ci taar ak it ay mbir yoo xamante ni mënee soo ko xam feek demuloo fi nga xamante ni moo di Makkatal Mukarram. Ma dégg te dund ko ni Makka boo fa wàccee Kaaba gi, premier gis bi, loo ñaan suñu borom mu may la ko.
Alaaji Pap, loolu téere yi wax nanu ko, moo taxit booy ñaan la gën mooy nga ni yàlla, gis gi ma njëkk a gis kaaba gi, maa ngi ñaan bu ma fi jógee tee lépp lu ma la ñaan yàlla nga ko nangu.
Mais loolu ñëpp ñu bari xamuñu ko de.
Waaw, secret la.
Première vue bi, gis bi nga njëkk a gis Kaaba gi, boo wàccee biir Màkka, loo ñaan suñu borom daf la koy may.
Nga ni yàlla, waaw waaw, nga ni ko yàlla, à part tey lu ma la ñaanati nangu ko. Loolu mooy validé naa sama àdduna yépp.
Dëgg la de, parce que moo gën yegg gis Kaaba gi rek naan yàlla may ma oto, yàlla wutal ma jabar, yàlla may ma jëkkër.
Mais nekk fa, waaw.
C'est vrai hein, après yàlla loolu rek la lay may, toog seetaan la.
Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na, mais Pape, Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na yàlla boo ko ñaanee ndékki, ndékki la lay may.
Ça c'est bon à savoir hein. Dëgg la, vite fait.
Loo ko ñaan loolu la lay may. Moo tax boo jàkkaarloo kaaba gi ñaanal yàlla ni ko à part tey may ma ijaaba. Xam nga luy ijaaba? Mooy loo ñaan mu nangu.
Ijaaba mooy lan? Ah, yàlla may ma ijaaba,
May ma yàlla defal ma fatxu, ma ubbeeku ci lépp. Lu ma la ñaan nga defal ma ko, yombal sama àdduna.
yàlla may ma ijaaba, yàlla may ma fatxu.
Ubbeeku mooy koo xam ne loo dugg mu sotti, loo bokkul du neex, loo yóotu jot ko, loo bëgg yàlla def ko.
Ah, ba faw, macha allah.
Bis bu ne nit ñi yéene la échec ngay gën a yéeg, di gën a dund sa àdduna. Pap, boo demee Màkka xam ni benn buur a am. Pap, yàlla nañu ko joxaat cëram. Amul ndendandoo, amul maas. Ku ñu tëkkaleeg yàlla dañ lay nax.
Mais kenn tëkkaleetul kenn ak yàlla.
Ahankay, réew mi Sénégal, bis bu ne nga dégg fi bokkaale ku jël sëriñam teg ko palaasu yàlla.
Yow da nga ko gis.
Su neexee yàlla ak Pape Cheikh Diallo, déggoo ko? Kon day neex yàlla, neex Pape Cheikh Diallo doog a am. Pape, buur bi benn buur la. Fa mu tàmbalee ak yow nag dafa sori. Toqantalu mani yu fa la nit jóge. Toqantalu mani yu ni mu doyadee nga xam ne bu la taqee da ngay wut morso di ko fomp.
Dëgg la de. Yàlla il est exceptionnel. Xoolal fi mu defaree nit ci ndox rek mu tuuti.
Boo xam ne nag yaxruju min bayni sulbi wa taraib.
Nit sosu ci doon dara. Kon yàlla mooy scientifique bi gën a mag,
Mais nit la bëgg a wan ni la man maay sa patron.
mooy ingénieur bi gën a mag.
Nit la bëgg a wan ni ko maay sa patron. Moo tax ma jaarale ak yow fii nga juddoo.
Dëgg la de.
Bu nit juddoowul woon fii dana dem bay diir yàlla mbagg, fëgg dënnam, affaire bi man la. Yàlla ni ko du yow.
Waaye nit léegi ak fi jamono toll, da nga ciy gis ku dem ba am pouvoir fàtte sax ni noonu la sosoo, fëgg dënn comme tu dis.
Ba léegi day am.
Am na de loolu.
Mais Firawna looloo ko wàccee.
Yow àggaliwoo ci Firawna 40 jours.
Firawna li pouvoir bi bari bari yépp dafa dem ba ni ana rabbukumul a'la, man may yàlla.
Mu ne safurla.
Yàlla ni ko foofu kenn du ko laal nag.
Sérieux, loolu la wax.
Loolu la wax, ana rabbukumul a'la, may yàlla.
Waa ki wér na. Non, je veux dire ab doomu aadama suñu borom sàkk la nga taxaw am pouvoir u àddina ba mu jaral la nga fëgg sa dënn ne maa yàlla.
Mais Sénégal gii Pape, am na ñu fiy jëf-jëfi Firawna.
Déet, waaw,
Waxuñu ni ñooy yàlla, waaye ñi ngi def acte buy wane ni ñooy yàlla.
gëmuma la man, loolu gisuma ko fi. Gis naa nag ku ñu bari wax di wax yu ne, mais ku tëkkale boppam ak yàlla gisuguma ko fi.
Yow mais Pape, jëfin la doo ko wax. Fooy toogee naan may yàlla, da ngay def jëf ji.
Ah, genre dama am pouvoir quoi.
Da ngay jëf jëfi Firawna ngay jëf. Mooy da ngay dem ba yëg sa bopp, dem ba xeebut xeeb doomu aadama yépp, jàpp ni yaa leen gën, wàcceetoo sa bopp. Alal yëkkati na la tey ba nga jàpp ni ñi nga bokkal deret, bokk ak ñoom baay sax yaa leen gën. Sénégal da nga gis ko am doomu baayam raw ko ci alal, dem ba jàpp ni moo ko gën. Sénégal da nga gis ku bokk ci famille, yàlla may la succès mbaa alal, nga dem ba jàpp ni yaa gën waa famille bi. Am ñooy waxal, am ñoo dul waxal, am intermédiaire sa digganteeg jaami yàlla yi. Fu ñu la fekk yaa ngi vitre teintée, wutal sa kër ay garde corps, say mbokki bopp duñ la gis Pape.
Mais loolu mënul, mais oustaz, oustaz, loolu mënul ñàkk rek.
Mais Pape,
Yooyu itam dafa baax nag, am ay vitres teintées, am cinq gardes du corps, ñaari assistante, benn secrétaire ak boy buy daw di ñëw di la servi. Man de dama koy gis kër patron yi. Loolu sama rêve la de. Am na fu ma reeri je keroog, booy baa ngay daw, mu ngi teg teey indi lekk yi, garde du corps baa ngi taxawee ne le.
fan la Mermoz? Mermoz la.
Man kay damay bañ a wax bërëb bi balaa muy téye loxoom ci man. Yooyu dafa neex tamit oustaz, loolu yàllaa ñu ko may, amul problème wala baaxul.
Pape, Bu fekkente ne bii day sa sécurité moo tax nga di ko def, am na solo.
Waa sécurité moo tax. Ok.
Waaye am na ñoo xamante ne bii pap xeeb nañu ñi nu bokkal, xeeb ñi nu am ba séqatuñu ak ñoom sax relation bu rafet.
C'est pas normal.
Bu nu xewlee doo dem, bu nu feebaree doo leen dimbale ci sa alal ji la yàlla dénk. Te ku ci am sa mbokk mu génn àdduna nga jiital nagu 300 000 ba pare yendu ji fa.
Dëgg la.
Sa jabar yépp takk seeni lunettes yu noir.
Waaw waaw.
Xam nga léegi diriyànke yi bu ñuy dem dëj nu ñuy def? Ay verres yi noir fumé la ñuy takk, yor uppukaay, tàngul de, mais noo def ñu cam langal ko. Dee gii doo sax xam lay yàlla léegi ji kay.
Lay dëgg la de.
Ah man de damaa waaru man.
Eh mais oustaz, booy dem dëj il faut nga takk ay noir fumé pour éviter ñu gis sa jooy yi ak sa bët yi ak affaire yooyu.
Pap dañoo jooy, ñu ci bari jooyuñu.
Si dañuy jooy quand même.
Barki alxuraan ñu ci bari seen jooy yi ñoo koy créer. Am na nu muy demee sax ñu yóbbaale mentalato pour affaire yi génnee seen rangooñ.
Non oustaz, loolu nag amul.
Mais yow Pap, xanaa xamoo réew mi Pap?
Yow oustaz, bi nga jógee immigré Italie ba tey da ngay sosal sénégalais yi rek. Parce que li ngay wax ni góob ma ko. Nit ñi dañuy jooy réellement.
Pap am na ñoo xam ni jooy yi ñuy jooy ci dëj àggul seen xol. Mas ngaa gis kuy jooy di sinap, jooy di wane boppam. Diw dem na, waaye maa ñàkk waay, ndeysaan, ah ku baax dem na, sama jooy yi tey jii nekkuma.
Waaw, loolu gis naa ko waaw. Wala enterrement validé. Loolu gis naa ko. Dëgg la, gis naa ko.
Am na ci réew mi toog ci dëj di jëw ki dem, toog ci dëj bi di jëw ki dem.
Waaw, mais foofu la jamono toll.
Dégg nga loolu? Toog ci dëj bi, ki génn àdduna dem na, te yonent bi ne uskuru mahasina mawtaakum, jàmmal leen seen néew yi ngeen maandu ci liñ doon def. Loolu ñoom ak yàlla la. Nit du àtte moroomam ci àdduna. Bàyyi leen ku ngeen gis ne daa bon,
Kon ku dee doo ko waxal li nga ko xam ci moom.
kenn du ko waxal lu bon. Yonent bee ko wax, nëbbal mahasina mawtaakum la yonent bi wax.
Même boo xamee lu bon ci moom.
Li mu rafet le tudd ko, li mu ñaaw le nëbbal. Bàyyi toog ci dëj bi, ah yàlla de bari na yërmande, waaye kii ah lay damaa xam man de damaa tiit bañ ma ko waxee, damaa xam ni kii ci liñ nekk. Waaw liñ mujjee wax ëpp naa def, xaaral ma ñëw supprimer suñ vocal yi sax ma ak moom. Toog ci dëj bi di jëw. Diryanke Sénégal yi bu ñuy dem dëj verre noir la ñuy takk. Bu ñu àggee toog di commander ay jus. Yenn saa yi nga dégg ku naan mbaxal mi amul wala dëxin gi dafa bariwul.
Mais oustaz,
Dëj bu ñuy def léegi ay ñetti palaa ci dëj bi.
mais verre noir dara nekku ci. Et puis dañuy wax souvent nit ki bu deewee li mu bëggoon dañ ko koy defal. Par exemple ceebu jën, dañ ko toggal ceebu jën.
Lan la bëggoon? Loolu amul fenn pap, déedéet.
Ah bon?
Xam nga dëj luy farata bi
Man de ba sama 40e jour guddi gu jot dibi leen na dibi yi wàcc. Oui, je sais pas, façon la pour rendre hommage nit ki dem.
pap, xam nga dëj luy farata bi, siggil ndigaale, siggil sa wàll, ki dem yàlla na ko yàlla yërëm. Te loolu du wees. Yenn saa yi nga gis ku mere nit diw jaale siwu ma ba léegi. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na bu néew dellu siwul siggil ndigaale du wees. Waxtu wu ne mën nga koo wax.
Dëgg la de.
Yi nu ci dugal yépp ñoo ko ci dugal, mais bokku ci.
Ay puukare la quoi.
Ay puukare.
D'accord.
Ñaata la la diw ndawtal, ñaata la la diw jaxal? Ah joxe na fi 1 million de.
Bon, c'est vrai que léegi dëcc yi gis naa ni daanaka xew la, dañuy jokkalante comme ni ñuy defee xewu bànneex.
Dañ koy bind comme ndawtal. Joxoon na ma 1 million bi sama taaw bi gaañoo. Comme yaayama gaañu naa ko jox 1 million 500, bu sama yaay gaañoo mu jox ma 2 millions. Bind comme ndawtal. Pap ana diine ji, ana l'islam bi, ana ngëm-ngëm gi.
Dëgg la, dëgg la,
Dañu dem ba jaamu yàlla léegi dañu koy fowee.
dëgg la.
Réew mi li fi am, il fallait que pap ñu di ko wax jullit ñi, ñu xam ni ay jullit lañu, xam ni l'islam bii foluwul. Mais bu fekkee dañoo dem ba toll ci jamono boo xamante ni bii pap réew mi xamatoo lu muy nuru, puukare bi, jaayante daraja bi. Mooy li ma wax ni la nit du ni may yàlla, mais dana dem ba jëf-jëfam. Xam nga Firawna dani may yàlla, yàlla alak ko. Yàlla nangu na lu nekk ba mu des man jël palaasam. Dafa fiir nag ci boppam, yàlla da koo alak.
Mais Firawna moom fu mu mujjee ak yàlla? Oh.
Boo demee Égypte dañ lay wan ba léegi dañ koo, bi mu génnee àdduna dañ koo dugal ci suuf, suuf génneewaat ko ne bëgguma ko. Ñu sànni ko ci géej gi, géej gi génnee ko. Boo demee Égypte dañ lay wan fi mu tëdd, ñu def ko produit ba léegi dara bëggu ko. Xam nga lu ko teg? Yëg boppam. Yàlla bëggul nit ku yëg boppam, te réew mi dafa bari ñu yëg seen bopp. Surtout nag baadoo la bu teraanga dab, du xam nu muy def. Ku mu gis day jàpp ni moo la gën. Benn VIP moo am ci àdduna, kenn gën ñëpp, muy Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kooku dong pap ngëneel ci kooku la yam. Xam nga lu bàyyi Sëriñ Fallu wax, Cheikhul Khadim, raamal wara nayla fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi xaraaru. Sëriñ Tuubaa nee na ngëneel ñi ngi koy wër fu ne te fenn la nekk, te mooy ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku dul moom yonent bee gën ñëpp.
Kon yàlla dafa def péete foofu.
Alaaji pap daa farag yonent bi nag.
Kon bras long bi am ci entreprise yi am na ci yàlla aussi.
Yàlla ki mu faral def ko léppam, nga xam ni boo ko dee ñaan sax pour nga baab ko moom yàlla mu nangul la, da ngay jaar ci waa ji.
Seydina Muhammad.
Yàlla bi jaahi Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
May ma nangam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye Pape Cey, boo toogee ca barrière am ba.
Wallahi, Médine.
Toog ci moquette bi.
Ci tapis vert bi.
Yëg chaleur bi dégagé wu.
Foofu àjjana la.
Ngay yër ndax dañ fee taal clim te kenn taalu ko fa kat.
Il paraît.
Fekk moom moo ne woon fii may tëdd jardin la ci jardin wu àjjana yi.
Dégg naa loolu.
Maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Nga dox ba toog àjjana léegi te deewagoo.
Man gis naa ay Gis naa ay malade yu ñuy jëlee ci hôpital di leen indi di leen dugal ci xabroom foofu Médine, di leen tëral ci tapis bu verte bi foofu ñu ne partie wu àjjana la.
Te ki la ko may mooy ki fi tëdd.
Bu ñu fa jógee rek wér. Loolu gis naa ko ba tàyyi.
Boo fa toogee bàkkaar boo am yàlla baal la ko.
Maanaam yow ni amatoo bàkkaar.
Set wicc.
Mais boo fi defee une semaine nag bii nga ko jàppoo yi ngay wax nii, parce que da nga doyaale waar. Xam nga set nga, yaa ngi doog a jóge màkk. Yow une semaine laa may balaa ajjuma nga amaat ay gàkk-gàkk. On va prendre une pause.